Mbokk yi, dimanche 19 décembre, Arène nationale, gala de lutte bu mag, ñu ànd ci ak Leewtoo Production. Benn tàkkusaan, 10 combat. Combat bu mag bi war a dox diggante Tapha Tine, borom tàq ci rib, ak Boy Niang numéro 2, le Chapacholi. Ñu toftal ci benn combat spécial. Alioune Seye Junior mooy bëre ak Tidiane Faye, le professeur de l'Ansar. Lamb ji nag du jàll en direct ci benn télévision. Par système pay-per-view ngeen koy mën a seetaan ci www.lambdiaspora.com. Nan ngeen di jëndee seen code? Yéen ñi nekk bitim réew, système carte bancaire ngeen di jëndee code. Moo xam carte Visa la, Mastercard wala beneen xeetu carte bu mu mënti doon. Ngeen topp tegtal yi ñu leen di jox.
Di sant samay ñaari waajur, di sant ñi ma àndal ñee. Booy aw ma seen fay. Moo jaañ ak taala yéen laa dégg loolu ah. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal sam papa fee mu tëdd Cambérène. Yàlla suuf oyof si kawam. Ak lu bëri Rasulullah bi yëpp, sama mbokk laayaan yi, xam nga ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di ñaan Yàlla Balla Gaye 2 combat bi nga xam ne moom la jublu, Yàlla na ko si Yàlla may ndam. At man.
Wool aju nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi ñaanal suma papa, Yàlla may ko wér. Di ñaanal suma yaay, Yàlla may ko wér. Di ñaanal suma mbokk, xam nga, sumay famille, waa Mboro, xam waa Di gërëm ñi may àndal nag, xam nga, su mel ni Assane Samb, maa ngi gërëm bu baax, jàmm laay, xam nga, mot ba.
Face caméra, face caméra.
Di gërëm écurie Yoff yëpp, di jël nuyoo di ko teg si loxo Modja ak Gin, xam nga, di gërëm sumay staff bu baax, ku mel ni Assane Ndaw, xam nga, Pape Ngom, El Hadj Bo Ama, xam nga, di gërëm Imnu, xam nga, waa Yoff yëpp maa ngi di gërëm, di leen woo si combat bi. Di leen wax combat bi yu ma mës a bëree bi moo si gën a yomb si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Père Malick, ñoom ñaar ku ci nekk, maanaam liñ naan maanaam combat bi dafa maanaam ñor tab bi, kenn gësamu ko. Ñoom ñaar Bébé Diouldé moom moo leen boole. Kii daa jógee ci Bébé Diouldé, kii jógee ci Bébé Diouldé, kon combat bi yaakaar naan kenn gësamu ko, daa ñor tab bi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, moom dafa réere mbir, xëy na xamuma. Yaa ngi dégg, man géej waay boo tuddee ñetti champion, par force danga ma ci teg. Sama jom, sama fulla, sama fayda, man kenn xaalu lu ma yoon. Barki Seydina Mohamed, samay moroom laa bëreel, musuma bëree mag, te chaque jour ñu jox ma mag. Ay xale laa bëreel, ñi ma daan ñëpp da ngay xool ay xale lañ, man ñi ma daan ay xale lañ. Moom nag dafa réere, nee nañ combat am mooy gën a gaaw si ay combat am. Nañ xool ba jour yi le 16. Le 16 amul leen loo xam ne moom moo ko fay def. Maay xale, maay bëre, maay daan.
Dégg nga li mu wax? Nee na mooy xale, mooy bëre, mooy daan.
Dégg nga mu ni mooy xale.
Face caméra, face caméra.
Dégg nga mu ni mooy xale. Waaw, Yàlla baax na, ki gën a nekk xale, Yàlla na Yàlla may ndaw. Loolu laay wax quoi.
Moo xam ne yaa ko mag de.
Waaw, maa ko mag fuuf, moo tax maa ko ëpp expérience. Comme maa ko mag, bàyyi ma nax ko daan ko rek si kàttanu Yàlla.
Bu nekkoon xel mooy bëre, Père Tapha Gueye du bàyyi bëre. Tapha Gueye 2 moo ci làmb ji. Làmb boo amoo boo amee xel amoo doole moo zéro yem. Yaa may dégg? Dama la mbër, su ma la jàppee dama lay daan. Bu neexee Yàlla at yonent bi, incha Allahu rabbi, dama lay daan. Mbër, dama lay daan, amul Youssou Ndour.
Face caméra.
Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye laa yemale, dama lay daan.
Ak Omar Pène.
Dama la Youssou Ndour ak Mbaye Gueye Faye, yow mënoo fexe. Xam nga man làmb la moom gën a, xam nga combat bi la moom si gën a naqari.
Mais combat bi.
Ay combat final la, la moo ko def final.
Mais combat bi ku ko taxawal du Lamine Golo.
Na dama Lamine sama papa la, sama lépp la.
Lamine Golo.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Combat bi.
Yaa may dégg? Man maay dugg si géew ba, maay bëre. Te Lamine xëy na waxu làmb la, am na yoo xam ne jarul détail.
Dañ koo nax quoi ba.
Ok, yee.
Lamine Golo.
Waaw, yee.
Looy wax ci loolu?
Xam nga lu moo gën a neex?
Waaw.
Ñu jox la combat nga ndaw, xam nga, dem waaj waaj ba yaakaar ni baax le nga, nga jël combat bi. Mais ñun Yoff lañ dëgg de, loolu daanuñuy de, ñu xam la moo ñuy daan.
Lamine Golo nee na dalaa nax ba nga jël combat bi.
Lamine, ñun xam la moo ñuy daan. Lamine Golo loolu ay sóob la rek. Waaj na ba baax jël combat bi, ah, jël combat bi. Incha Allah le 16 yàggatul, Billaahi wallaahi taalaay, combat yi ma mës a bëri yëpp si kàttanu borom.
Bu la neexee ñu xeex, bu la neexee ñu bëri. Kaa ñu xeex.
Seexuma bu may xeexee.
Dama la boo xeexee man ma duma la, man doo xeexa man. Boo xeexee man ma duma la. Mënoo ma daan. Yow mënoo maa daan.
Waaw, incha Allah baax.
Maa la mën, maa la doole, barki Rasulullah, maa la mën. Bu neexee Yàlla ak yonent bi, Yàlla man lay àndal.
Loolu par force la.
Dama la damay ñaan Yàlla mu may ma ndam laa la wax.
Par force la, Yàlla
Dama lay daan. Nit mënul am maqaama boobu.
Si samay barke waajur, billaahi wallaahi taalaay naa la.
Man tamit samay bàq waajur ak samay ñaani waajur ak sama maam seer ñi nga xam dafa sonn si làmb tax ikir Waalo am, maa ngi ñaan Yàlla na ma wallu si biir géew ba bu neexee Yàlla.
Mais combat bi day gaaw wala day yéex?
Combat bi du gaaw, day yéex. Dama koy duma. Kii damaa ñëw pour duma ko.
Face caméra.
Pour wan ni waa askan bi kii mënul dara, dama koy duma. Kii damaa ñëw pour reyante moom, ñëw ma pour bëre de. Kii ñëw ma pour bëre moom.
Mais ndaanaan la de.
Kii du ma bëree moom, dama koy duma.
Ma ne ndaanaan la de.
Man nangul naa ko ndaanaanam, na nangu sama ndaanaan.
Nee na nga nangul ko ndaanaan.
Mais diw ma ne ndaanaan la de. Ku def 17 combats am 14 victoire 3 défaites, kenn mënu laa génne si ndaanaan yi.
Daf maa xeeb.
Mais yéen ñaar Bébé Diouldé moo leen boole.
Daf ma xeeb, mais Yàlla baax na.
Ma ne yéen ñaar Bébé Diouldé leen boole.
Di woo Omar Sow mi nga xam ne dëkk bi fan yii passé Fuuta fa laa jóge, xam nga, di sant waa Waalo, waa Bokk Nedo, waa Jaminaar, Dakar, Baay Kaan, xam nga, Fuuta, Kolda sama dëkk, yaa ngi dégg, di gërëm waa Guinée, waa sama mbokku njaawe yi ñëpp maa leen di woo, ak lu bay rosool bi maa leen di woo, yaa ngi dégg, waa Yoof, ndax man ku ne xam nañ am naa cër Yoof, ndax dafa bokk, yaa ngi dégg, ndax tey jii su ma wàccoon liggéey guddi guddi foofu lañ may denc, ma ñëw jébbalu si ñoom ñu nekk sama wasila, yaa ngi dégg. Kon champion maa ngi koy ñaan wér gu yaram ak jàmm, di woo Malick Gakou, Ahmed Aïdara, Aline Sall, sama papa Ahmed Aïdara, Pape Mama Fall du ma ko fàtte, Kéba Kanté, yaa ngi dégg, Andaw géej waay bépp, képp koo xam daf may jàppale rek, ñi nga xam ne dañuy sonn si man guddee bëccëg, sama waa koñ, waa Sira Barak, Géejawaay, Pikine, Parcelles, fépp foo xam ne dañuy bëgg Youssou Ndour rek, maa lay sant di la gërëm, di la wax nañ doole ñaani bala suusi. Saw maa ngi koy nuyu. Saw, combat bi sa combat la.
Seen open press kañ la?
Waaw, sama open press bu combat bi jege see rek, incha Allahu rabbi, waaw.
Wooteel, wool say mbokk. Face caméra, face caméra, face caméra.
Damay woo waa Di woo waa Yoff bu baax, surtout waa Mbour.
Ak suma papa booy ñaar kii aw ma fayam.
Waaw, Maguette Seck.
Waaw, sama papa la, aw ma fayam.
Waaw, ku Wool say mbokk.
waaw.
Waaw, di woo waa Mboro bu baax, nuyu suma waa kër tànn, xam nga, Tane Bassar, xam nga, ñoom laay APR, di nuyu waa Ndiogo, di nuyu Pape Modou, di nuyu suma taaw, suñu taawu kër muy Ablaye Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma waa famille yëpp.
Mais moom mi ngi leen nit rek.
Waaw, lii yëpp lii amul benn njëriñ. Lii daanu ma de.
Lii mënoo ko bañ.
Xam lu may daan bëre bu wóor, mais lii daanu ma, barke Sëñ Bamba. Lii ay deuxième la rek. Làmb ja xam lu fa ne mën a bëre a xam li ngay def bu baax moo ne si làmb, mais pas lii. Di woo sumay mbokk bu baax.
Bul calculer.
Nee na bul calculer.
Man kii billaay foogoon naa ne ku yaru la. Barke Seydina Mohamed. Foogoon naa ne ku yaru la. Billaay wallaay.
Mais que tamit nekkul kii bee ko laaj, bés bee ko laaj.
Loo yor rek maa la ko ëppale.
Dama la yow doo puus doo paas.
Loo yor rek maa la ko ëppale.
Dama la doo puus doo paas.
Jërëjëf.
Waaw, damay woo
Wool say mbokk.
Tine le 19 décembre 2021 fii ci arène nationale ak Leewtoo Production. Fépp foo mën di nekk ci àdduna bi wala fii sax ci biir réew mi, nga mën a seetaan bile combat, defal www.lambdiaspora.com, plateforme bi daal di ubbeeku, nga daal di coché ci rubrique live bi, mu daal di lay proposer fi ngay jënde sa page pay per view. Su fekkee pour benn nit la, ñu ngi la koy jaayee 9 euros virgule 99. Su fekkee pour ñaari nit la, ñu ngi la koy jaayee 19 euros virgule 98. Boo defee sa choix ba noppi, dina la won ay paiement yu bokkul. Mën nga koo jëndee ci sa téléphone ci application bii ñuy wax Africa Mobile Money. Su la neexee tamit nga jëndee ko ci sa carte bancaire.
Boo defee sa tànneef ba noppi nag, nga dal di remplir condition yi nga xamante ne bii moom la lay laaj ngir mën a jënd sa pass pay per view. Bu fekkee sa carte ngay jëndee, da ngay dugal sa adresse email. Soo noppee, nga daal di dugal tur bi nekk ci carte bi ak réew mi nga xamante ne bii foofu nga nekk. Soo noppee, nga daal di cliquer fii ñu bind payer, sa page pay per view validé nañu ko. Su ko defee, nga daal di mën a seetaan bile combat di dox ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang 2 le 19 décembre fii ci Arène nationale ak Leewtoo Production.
Kon nag mbokk yi, dimanche 19 décembre, Arène nationale, système pay-per-view, 10 combat, benn tàkkusaan: Tapha Tine takk ci rib, Boy Niang numéro 2 le Chapacholi, Tidiane Faye le professeur de l'Ansar ak Alioune Seye Junior ak yeneen juróom-ñetti combat. Pay-per-view rek ngeen ko mën a seetaan ci www.lambdiaspora.com.